Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV ak live Dakar Live. Ñuy amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen, rawatina tey fi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo, ndax yaakaar naa ñi ngi Pikine. Bu ñu waxee Pikine nag, tali bu bees laa mën a wax wala tali bu mag rek. Ñi ngi kër Père Babou ménageur, ménageur Balla Gaye, ménageur Modou Lo woon, ndax Père Babou ñu baree bari buñ ko xamee ci Modou Lo lañ ko xamee woon, waaye nag
Ko lim xanaa déedéet. Modou Lo mujj.
Modou Lo moo mujj.
Da ngay wax Tyson ni Balla Gaye numéro
Tyson ak Balla Gaye numéro 2 ak Balla Gaye numéro 1, ndeysaan. Ménageur ñu baree baree bari la ci làmb, ndax Père Babou buñ ko waxee mooy Père Babou làmb, mooy Père Babou boo xam te ni làmb la, ndax kenn mënta wax Père Babou génn làmb, kenn mënta wax làmb génn Père Babou. Kon dañuy bàyyi mu nuyoo, waxtaan ak mbokki internet yeeg mbekku làmb. Père Babou, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi leen di fay, di leen siyaare ci tamxarit bii nu jóge, di ñaan Yàlla bu mu nekk sunu mujj tamxarit, Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bare bari, ànd ak wér, ànd ak wérle, ñu tal ko nag nun ñëpp. Wasalaam.
Père Babou, kañ nga njëkk a menacé ci làmb ak lan moo dugal Père Babou ci làmb? Foofu la ñuy njëkkee xuusal ak yow.
Waaw, kooku bëgg-bëgg la. 68 ba léegi maa ngi ci làmb. 68 defe naa ni ñi ci juddu woon sax am nañuy sët.
Am nañuy sët.
Waaw, depuis 68 ba léegi maa ngi ci.
Kan nga njëkk a menacé ci làmb?
Est-ce que loolu jàppati naa ko? Mais ñii, parce que engagé naa Balla Gaye numéro 1, engagé naa Aliou Seye.
Alioune Seye bu Waalo, Père Alioune Seye bu Waalo.
Waaw, ñooñu engagé naa leen. Engagé Balla Gaye numéro 2. Engagé rakkam, magam, Pape Cissé.
Pape Cissé.
Engagé Tyson, maa ko dugal ba bu bëreeg Moustapha Gueye. Ak mbër yu bëree bëri, mënuma koo lim. Engagé Lac de Guiers numéro 1 ba mu bàyyi bëree. Engagé Modou mi nga doon wax léegi. Sil Balde maa ko engagé ba mu jox ma doomam, ma yore ko. Engagé Dégol ba mu bàyyi bëre. Ba tey doomam nekk champion, nekk ci biir làmb ji.
Yaay ménageur Boy Niang?
Déedéet, nekkuma manager Boy Niang, mais maa doon manager baayam ba ni mu bàyyee bëre. Kon bu ma doon lim du mën naa fee.
Ndeysaan, Père Babou bu doon lim Bu doon lim du jeex, ndax gis ngeen ñi nga xam ne ñoom la engagé ñëpp ci wàllu làmb.
mën naa fee fanaan.
Waaye fi may njëkkee ak yow mooy Père Babou, ku xam Père Babou ci ay guddi, Père Babou Modou Lo lañ ko xamee woon. Sa diggante ak Modou Lo?
Waaw, sama diggante ak Modou Lo, dama ne woon dootuma ci wax, parce que diggante bu jeex la, àndatuñu, doon nañu ànd, xuloowuñu, xeexuñu. Xaj na dem na ba ànd bi neexatu ko, wàññi ko na, man awma problème yooyu.
Kan moo la boole woon ak Modou Lo biñ koy indi sa loxo?
Modou maa ko yar. Yaaram Gueye moo jëkk a indi ay kayiti Modou Lo ci sama loxo. Kayit yi dafa réer. Ma wuta ma ne ko: "Yaaram, yëtu kayit yi nga ma joxoon pour Modou Lo sa booy boobu," ndax laa ko wax, xaw ma boobu Modou Lo. Ma ne ko: "Kayit yi nga ma joxoon pour sa booy bi, kayit yi réer na. Wutalaat ma yeneen kayit." Yaaram wutal may kayit yeneen. May engagé Modou. Di engagé Modou ba ni mu bëree ak booy Bombardier. Ci boobu la, après bi mu bëree ak Bombardier, après la jël si bagage am. Amu problème.
Daa jékki saay rek woo la téléphone ne la jox ma samay bagage, wala daa am ay discussion yoo xam dafa am seen diggante?
Mosuñoo discuter, mosuñoo discuter, amuñu benn problème. Bu ñu tasee nii ma am ak yéen jàmm, doom laa ko def, mu def ma baay, dañuy kafree ku ne dem, amuñu benn problème. Man du ma am ak problème mbër.
Mais ci biir loolu amul woon kàddu yoo leen werante, wala bi ngay jël avance am ak Bombardier da ko neexul, wala dafa am lu biir prix la, wala yooyu?
Yooyu détail jërul ji, jërul àgg, parce que moom moo jëloon combat bi. Yooyu détail yee na mu demee ak kii, kooku dootuma ci wax. Parce que ma sañoon dootuma wax ci Modou, xan lu passé nuyu ko rek. Ñaanal ko Yàlla jàmmam, li mu jëm ci kanamam gënal ko li mu jóge.
Père Balla Gaye, bi mu jógee ci Modou Lo rek mu engagé Balla Gaye, nekk ménageur Balla Gaye, sa diggante ak Balla Gaye, connaissance bi?
Sama digganteeg Balla Gaye, Balla Gaye judduwul booba. Diggante Double Less la ak Babou. Diggante Double Less ak Babou moo yàgg. Balla, Double Less nekk na fi lu yàgg. Double Less maa ko wutal carte menacé. Bi sa Balla Gaye sag jën moo ko yoroon. Bi sag jën dee, ma wutal Double Less carte menacé. Carte baa ngi fii ci sama néeg. Ma wutal ko carte menacé. Mu ne ma: "Man carte jarul ma ko yor. Bu carte menacé bu ñëw rek dugalal, bàyyi ma ko foofu. Ak licence su xale yi bàyyi leen foofu rek, bu ma fi nekkul nga dem engagé ji." Li mu engagé ji néew na lool, mo bu fi nekkul ma dem engagé ji. Bu fi nekkee yenn saay sax mu ne ma: "Demal nga engagé ji." Ba yàgg mu ni ma: "Licence booy yëpp dama la koy jox." Ñeent lañu. Muy Saliou Sa Thiès ak Balla Gaye ak beneen xale bu ñuy wax Elu ak beneen xale bu ñuy wax Yaaya.
Ñoom ñeent yëpp seen licence yaa ngi fi. Muy yónni xale mu andil ma licence yi, mu ne ma xale yaa ngi noonu ci sa loxo. Man mënatuma dem ci yu baree bari, mais comme yaa dendoon ak man, yaa nekkoon ak man, xale yi mi ngi noonu ci sa loxo, seetal lu ci baax rek nga def ko. Loolu moo andi sama diggante ak Balla Gaye.
Mais
En tout cas aussi yor bi nag méttiwul. Ndax yor boo xam ne daf ma ko jox ba pare, Assis Ndiaye nekk sama doom, gàddul ma leen. Bu doon maa koy yenu sax dana xaw a diis, mais dañ maa jox ba ma war a yenul ma ko. Assis yenul ma ko, moo ki rakkam ak magam Masata Ndiaye. Ñu yenul ma ko, aw ma ci benn lu may def, lu may dañ may wax defal lii, man leen nañ ko def lii. Bu xoolee lu ñu xoolee lu baax ñu def ko. Bu ñu xoolee loo xam ne si jaaduwul ñu bàyyi ko, waaye ñoom ñoo ma yenul. Dañ ma yenul jox ma, kon dafa woyof tooy daal.
Mais ci père loolu mooy bi nga engagé Balla Gaye, engagé Modou Lo, Balla Gaye doon bëreeg Modou Lo ci combat boobu ak tension bi fi mu tolloon.
Non, amul tension noonu.
En tant que manager yow doo nekk, doo am pression ci yow?
Non, loolu yéen a koy def tension, mais nun defuñu ko tension, parce que itam Modou dafa xool li ko gënal mu def ko. Man tam ma nekk ci li nga xam ne moo ma arrangé, moo ma jëme kanam, ma def ko. Loolu amuñu benn problème. Du tee bu ñu tase man ak Modou benn la ñuy doon.
Père Babou, ñu bari ne li Père Babou ñi naan ci manager bi la muy risque bi nga xam ne ñi nee nañ risque la sax, ñi naan du risque. Balla Gaye mu tegale ay avance, jël avance su Boy Niang, jël avance su Gris Bordeaux, jël avance su Bombardier, jël avance su Eumeu Sène. Ñi naan risque la, ñi naan du risque, ñi naan ci manager bi la. Ak noo gisee loolu?
Maa xam nga manager dana dogal, mais daf koy ànd ak mbër ma ak ña ànd ak mbër ma. Loola secret lay doon ci biir, ñun ñoo koy àndandoo dogal ko. Mais bu ñu paree nan bu leen neexee sax ñu wéer ko manager bi ni moo ko def. Mais du manager bi rek moo koy def, dañuy ci ànd ba ñun ñëpp ñu d'accord ci. Te dama mas a toog ak Falaye Balde, mu ni ma booy naar, booy naar rek la ma naa booy naar. Man am na benn bis Alaaji Mboor andil na ma ñetti avance. Ñetti avance. Mu ni ma, ma ne ko be ñetti avance yi Yàlla. Mu ni ma dañ ma andil avance su perte ne, pardon, andil ma avance su Mbaye Diop bu jëndeer, andil ma avance su Boy Pulla bi mu bëree loon Jurbel te damoon ca. Nee na ñetti avance yëpp bëri naa ko. Xañ benn ba mujj bi ci laa xaw a damme, muy bi mu bëree booy Pulla te ñu bëri ji Jurbel, Pulla bu nekkoon Jolof, ba muy ñibbi si mu damm. Mais yooyu du ñetti avance ak ñaari avance, affaire bi nekkul foofu de. Nit ki moo war a xool nit tey war lii dafa nit ñëpp dañoo tànn làmb, dañoo tàmm beneen foo mu tàmm bëre, mu taamu bëre. Bëre ngemb rek risque la. Ngemb rek risque la. Seetaani làmb risque la. Kon risque yi xanaa day gën a rawante, gën a guddante, mais jël ñetti combat, jël ñeenti combat, yow boo demee entraînement da nga bëri bis bi, da nga bëri 10 yoon ci bis bi.
Mais tamit ba tey bokkul entraînement ak làmb bokkul. Ndax Balla Gaye làmb mystique yi, làmb ak préparation bi, làmb ak la mu laaj, làmb loolu dafa metti.
Waaw, la mu laaj yépp comme da nga doon ñaan. Ma dafay mel ne ñaan gu nangu la. Yàlla naa am combat, Yàlla naa am combat, Yàlla andil la ñett. Kon kay boo doon defaru benn da ngay defaru ñaar, boo doon defaru ñaar da ngay defaru ñett. Noonu dong la, amul jafe-jafe de.
Mais est-ce que du à part Falaye Balde mi nga wax léegi nii ak Balla Gaye, ñoom ñoo ko mës a def ci làmb, tegale ñeenti avance ci mbër ak dayo bi Balla Gaye toll ak ci turu?
Ci jamono bu njëkk ba mbër bu am tur bu ne dañ ko yor, parce que booba ba ñi nekkoon di tëgg làmb tuddu ñu woon ay promoteur, ay borom làmb lañ doon të. Dañuy xool mbër mu am succès ñu di ko jëkkante. Bu ñu ko jëkkantee, kee day ñëw jox ko avance ni ko yàgg diw la, kële jox ko avance ni ko yàgg diw la, ñu xaarante. Bu bëree kële ba pare bëreel keneen. Mais léegi ni làmb demee ak fi ngeen ko teg ak fi mu fi ngeen fi ko nit ñi yóbbu, dafa wuute ak lu jëkk la lu baree baree bari. Mais man gisuma ci benn risque. Gisuma ci benn risque, ndax bu bëree woon ak kenn day wuti, bu subaa day wuti waat combat. Bu jógee ci kooku, bu ci jógee day wuti waat kooku. Kon kay nga jël ñeent yi benn yoon, mu war ne la ñeent yi yëpp yéen a war a bëree. Ngeen pare, boo bëree ñeent yi nga pare wuti leneen.
Balla Gaye mu bëree Bombardier ba pare mu ñàkk ko, ñi naan Balla Gaye def feebar, ñi naan Balla Gaye entraîné wut, ñi naan noo gisee baabu Balla Gaye?
Moo xam nga combat mag Bombardier waroon amoon na tuuti feebar. Mais itam jomam moo ko yóbbu ci làmb ji. Nit bu dana àgg foo xam ne jomam da ko yóbbu ci làmb. Parce que bëri naa boole naa fal Balla Beye numéro 2 ak Boy Kayre. Am benn waay, sama benn xarit mu jóge fa ni ma ah Muy ci alxames ji, mu ne ma Baboy mais ma gis du mën a bëri ci dimanche de. Ma ngay wàccu deret rek. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko kon bu subaa danaa fa dem, bu àjjuma danaa fa dem. Ba ma xëyee àjjuma ma dem gis ko, mu ne ma ah, bàyyi bala maa laa mën a wax dara, bàyyil ba ma dem ci fajar gi ba ñëw. Ba mu demee ci fajar gi, bi mu ñëwee ma laaj ko, mu ni day bëre. Kon nga xam ne làmb yi affaire bi nekkul foofu daal. Nit dana bëre laa bëre bërewaale baliseer yu bare bari, mbër dana ko bërewaale. Ndax jomam ak nëbb ko ba bëre ba pare. Mais Balla bi muy bëree Bombardier, nun ñi xam nañ ni dara neew fa, dañ doon tenter ji chance rek.
Balla Gaye mu bëree Gris Bordeaux, waajtaay bi metti lool. Combat bi am tension, ñi naan Balla Gaye bu daanoo day bàyyi làmb, ñi naan Balla Gaye bu daanee ak Balla Gaye ni mu ñëwee ci boobu préparation Balla Gaye.
Non, ñiy wax Balla Gaye bu daanee, Balla Gaye jël ñett ñeenti avance jaamur, nga ne bu Balla Gaye bu daanee day bàyyi bëre, xanaa loolu wax lu la neex la rek. Et puis daanu warta tax nga bàyyi bëre. Turandoom bi ñu mu tuddee boppam muy Balla Gaye numéro 1. Toog na Sénégal, Ndakaaru fii, di bëre di daanu, di bëre di daanu, di bëre di daanu, ba yàgg ñu toog fële mu ñu doon entraîné ci arène à cinq combattants. Mu ne àll yi man damay bàyyi bëre, bëre du sama sens. Àll yi ni ko ah, nit de xamul fu nit sansam ne. Ku xamoon fu sa sens ne da ngay xëy jëli ko. Mu ni ko man daal damay dem. Ci la jóge dem Espagne. Ba mu demee Espagne nekk fa ay at, xaj na lam ko bëggee woon amewu ko. Mu ñibbisiwaat. Bi mu ñibbisee, ci la daan Jali Birama Thior. Ci la daan Birahim Ndiaye. Ci la daan Mbiita Ndiaye. Ci la daan Mor Nguer. Kon sens bi muy wax fu mu nekk. Affaire yi du àdduna moom nii rek la, da ngay làmbatu ba ngay daj. Da ngay làmbatu rek ba ngay daj.
Mais Balla Gaye bi arbitre soufflé, Balla Gaye Gris Bordeaux nekk ci biir làmb ji en tant que ménageur, arbitre ne për, nga gis Gris Bordeaux xeex ak Balla Gaye, ñoom ñaar ñu daje. Est-ce que Balla Gaye santoon nga ko xeex ci làmb ji en tant que ménageur te yaay mujjee wax ak moom?
Bëre ak dóor la, bëre ak dóor la làmb ji tudd. Bëre dafay am, dóor dafay am. Te it Balla Gaye àndul ak cuuna yoo xam ne nun bu nu àndee ak moom bay ñëw bay war a ñëw ci làmb ji, bis bi xam nañu bis bi Balla Gaye dana daan wala du daan.
Noonu leen koy xamee.
Musuma engagé làmb mbër di ñëw ci làmb ja xam dana daanu wala du daan, ñàkk xam dana daanu wala du daanu, mësul am de. Te yaakaar naa ne du am. Mais naa ko xam bañ ko wax mbër mi. Mën naa ko ba xam wax ko kenn ci staff bi, mais danaa xam ne lii mooy war a am tey ci làmb ji.
Noo koy xamee? Yëg-yëg la.
Kooku secret la boo xam ne Yàlla moom ma koy jox ak ñi nga xam ne ñoom laa ko seqal.
Maanaam saa boo engagé mbër, bu naree am ndam di nga ko xam.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Bu naree daanu tamit di nga ko xam.
Ñetti fan, 2 fan danaa xam lii dana am wala.
Gént lay feeñ ci yow wala?
Non, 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 secret la.
Secret bi maanaam.
Secret la, du lu ñuy wax.
Ah, du moom secret mbaa da nga cey def code.
Non, non, du lu ñuy wax, neexuta neexuta wax.
Mais Balla Gaye biñ ne runkum daje ñoom ñaar, ñu première songo bi Gris, nga gis Gris fetal ko ay coup, ñu xeex ba génn saako yi, ba arbitre woowaat leen foofu.
Waaw, xam nga comme bëre dóor la, bëre dóor la, dañu war a xeex, dañu war a xeex bëre. Man bala maa kontaan ay mbër xeex xeex bu metti, bëre bëre bu metti, ci loolu laay kontaane ci làmb. Bala maa kontaan ñu xeex, mais ba ñëw rek kenn jàpp daan wala kenn di arrière ba daan, ñoom ñaar bëri nañu ba bëre bi tas na, metti na, neex na, kenn dawul, kenn delluwul gannaaw, dañoo xeex ba bëre bi jeex. Te nee nañu ay mag lañu. Kay Balla Gaye judduwul ma rek bëgg a nekk ay mag. Doy na waar daal. Mais ni ñu bëre moom bëri nañu lu ñu waroon def.
Ah, comme nee nañu ay mag lañ, ñu bari ne Balla Gaye jeexal na, ñi naan Balla Gaye lii bu ci bëreeg Boy Niang sax, yaakaar naa ne gëm nañ ne Boy Niang dina daan Balla Gaye ak état wu Balla Gaye bi.
Est-ce que Balla Gaye ni mu bëree ak Bombardier ak ni mu bëree nii bokk na?
Déedéet.
Ah, kon kay moo lay xamal ni combat yële yeneen yemu jëm na mu koy bëree ak yii du bokk. Moo loolu mën a bokk.
Ñuy naan jeexal nañu, ay màgget lañ, kon d'accord loolu.
Non, non, Balla Gaye kañ la mën a màggat? Yow itam juddu barki démb màggat, xaj na wéradi dana dab nit. Mais màggal Balla Gaye màggul. Xale bu ndaw la.
Mais ci biir combat bi, bi Balla Gaye sukkee benn bëtu oomam daw di jàpp foofu, tiitoo en tant que ménageur, amoo loo yëg?
Non, non, parce que foofu lu mu doon dafa bëggoon gën a mën a jàpp bu baax, looloo ko tax mu bàyyi ko pour Gris gën ko mën a jege pour mu jàpp, mu mën a jàpp li mu bëgg a jàpp, loolu la woon.
Balla Gaye daan na fi mu ne nii ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux. Léegi mook Boy Niang, ñëpp a ngi koy wax coow li, ñi naan Eumeu Sène lay bëreel, ñi naan Boy Niang lay bëreel. Kan lay bëreel en tant que ménageur am?
Waaw, loolu mi ngi aju ci promoteur bi, signé guñu contrat pour diw diw ngay bëreel.
Ah, mais
waxaguñu kii, wax la, bu dee promoteur bi wax na ko, wax la rek, Mais signé guñu contrat ni Balla Boy Niang la ñu war a bëreel wala Eumeu Sène la ñu war a bëreel, parce que nun ku ci ñëw rek, promoteur bi d'accord ak nun ci ku ñëw rek par force ñu bëre, ndax ñu ngi jël seen avance. Koo jël avance am, kuñ ci jëkk a ñëw rek moom ñoo yem, ñëw andi Eumeu Sène ak am ni Boy Niang yëpp benn la.
Mais foofu dafa bari woon coow, papa, ndaxte dañ ne woon Balla Gaye bi bari woon coow, Boy Niang ne moom la war a bëreel avant muy bëree Gris Bordeaux, Gris Bordeaux ne Boy Niang, Balla Gaye ne Gris Bordeaux lay bëreel, mu amoon ay coow yu bare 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 yu ci dox ba Boy Niang dem ne du bëreewaat.
Loolu ay wax la rek, mënoo jël avance nit ba noppi nit du ma bëriwaat. Loolu ay wax la woon rek. Wax yooyu jeex na, xaj na passé nañu ko, passé nañu ko. Léegi li ci kanam la ñuy wax.
Mais en tant que menaceur daal, xamoo kan la Balla Gaye war a bëreel fi mu toll
Même bu ma ko xamoon nii, du ma leen ko wax. Non, non.
Ah, ñun nee nañ doomu dégol ci ngay bëreel de.
Ah, man na nekk waa xamaguma ko.
Càppaacoli.
Man li ma xam mooy si dem signé, dem CNG signé kayit bi ba pare.
Ah, ñii dinañ am ngeen combat ci boobu combat de.
Waaw, ñoom doomu dégol bi war na ñoom, war na ni ma war a bëreeg doomu dégol bi, noonu laa war a bëreeg Eumeu Sène. Ñoo yem bëre ji, koo ci mën di bëreel, boobu jógee da ngay bëree ka ci des rek. Kon kay bëre ji rek la.
Mais ci kaw loolu noonu, dégol def benn sorteem ne Balla Gaye gën a neex a daan ci mbër yi. D'accord nga li
Loolu bàkku la rek, wax la, waxinu mbër la. Xam nga mbër day tàllal loxoom ni nii duma seen morom, ñii duma seen maas, ñii duma seen morom. Mbër mu ne mu tàllal loxoom, loolu lay wax. Mais mbër moo dégg mu wax ko, daanu na ca wetu ñam wax duma seen morom. Loolu waxin la, bàkku la rek.
Mais dañoo gis bi ko déggool waxee Balla Gaye bëreeg Bombardier, ay faayam yu bari feeñ.
Mais faay déggoo ma ni la ni mu bëreeg Bombardier ak ni mu bëreeg Gris Bordeaux bokkul. Waaw, kon na muy bëree ji ak Boy Niang du lu ñuy wax, lu ñuy jëfi la. Bu bis ba yéen ñëpp da ngeen ko bokk seet. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu nun ñëpp. Boy Niang ànd ak wér, Balla Gaye ànd ak wér, yéen ñi koy seetaan, yéen ñi yor seeni site ngeen ànd ak wér. Ñu bëre ko ci jàmm ak salaam. Ki war a daan daan, ñu xam ni diw moo daan.
Jërëjëf papa, sa kàddu gu mujj, ana lan ngay tàggatoo?
Xanaa di sant la nga koy dee wax ko ci kaw, di sant Yàlla, yonent ba ak Di waxu wax sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, rawatina sama buntu ci kër Serigne Touba muy Serigne Bassirou Mbacke mu mag ma ñu ma duppee.
Waxu dégol bi wax nañ ci.
Di sant ahlu làmb yëpp, di xamal, di leen yëgal nag loo xam ne si mi ngi ñëw, muy menacé yi dañu war a def assemblée générale le 4 septembre. Man bàyyi naa, dootuma nekk candidat. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk candidat yi, Yàlla nañu jubóog jàmm, Yàlla nañ ci watee jàmm. Ki war a gañe gañe. Man dama def juróomi mandat. Ki ba ñu safe sosé bureau bi 61 ba léegi, nit mësu cee def juróomi mandat. Ma def juróomi mandat. Dootuma wate ak samay doom ak samay sët di tàllal loxo di watanteeg ñoom, damaa bàyyi. Bu ma wate continuer woon it, ña ma doon wateel pour ma gañe ñu ngi fi ba léegi. Waaye wate juróomi mandat gañe. Dem na bu ma waree wate ji, journaliste yi dañ naan jarul dem parce que day gañe rek. Kon nag loolu da ngay jox Yàlla cër, jox nit ñi cër. Loolu moo tax ma ni man dootuma wate, dama leen di organiser assemblée bi rek. Ku gañe ñu xam ne ku diw moo gañe, ma ànd ak moom ñu liggéey. Maa ngi nuyu Sénégalais yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoom laa seqal làmb. Di nuyu aussi sama doom, sama rakk Assis Ndiaye ak waa këram. Di nuyu aussi Serigne Sidi Alxuraan Mbàkke, maa ngi koy nuyu lu bare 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 bare, sama xarit bu baax la. Di nuyu aussi Serigne Abdou Karim Mbàkke. Serigne Abdou Karim, sànq rek la nu mujj a jokkoo, muy nit ku baax.
Ndeysaan.
Di sama xarit.
Ndeysaan.
Di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu lu bare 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 bare. Di nuyu aussi sama benn xarit muy Modou Khoule. Fépp foo xam ne toog naa, ma nga may dimbali guddi pour ma am ndam ci li ma nekk.
Ndeysaan.
Ma ngi may dimbali bëccëg pour ma am ndam ci li ma nekk. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant.
Jërëjëf.
Di sant nag sama mbokki waa Louga yépp.
Jërëjëf.
Di sant aussi promoteur bi tëggoon làmb ji te fas yéene tëgg yeneen làmb yi ñuy jëm ca kanam. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñëpp. Yàlla nañ ko teewe nagani si déwén.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, Père Babou la woon, ménageur Balla Gaye. Gis ngeen nag waxtaan wi nga xam ne yaatal nañ ko moom ci wàllu làmb. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf.